Yaa ngi ko doon wax sànq, Cheikh Tidiane Diaw, muy fële ca Israël, rawatina ca boori Palestine, bande de Gaza. Daanaka démb ay bombardement yu baree bari moo fa amoon tukkee ci armée bu Israël.
Ba tax na fi mu nekk nii sax lim ña fa faatu nee nañ yegg na ci 400, ñi ci am ay gaañu gaañu 2300 ginnaaw bombardement armée bu Israël foofu ca Gaza démb ci guddi. Nee nañ daanaka lu toll ci 100 cible dóor nañu leen fa, ay infrastructure yu ci mel ni ay hôpitaux, kenn épargné wu leen. Askan wa nag nekk ci njàqare bu doy waar ginnaaw bombardement yooyu, ba tax na ña ngay laaj ñu ubbi leen ab corridor humanitaire. Israël jàpp ni ñoom daal ci tànku vengeance la ñu nekk, ndaxte nee nañu liñ leen def ba nga xamee ni lu toll ci 700 doomu aadama israélien ñoom ñoo ci faatu. Nee nañu mësuñu gis lu ni mel depuis guerre du Kippour bi nga xamee ni ba mu fa amee ba léegi am na 50 at. Loolu tax ba seen premier ministre moom daal nee na dinañu fayu, jéem démanteler waa Hamas ak bombardement yi nga xamee ni ña ngi koy def jamono ji ca bande de Gaza. Seen allié historique bi di États-Unis sax ñoom tamit commencé nañu leen jàppale, ndaxte lu ci mel ni ay xeetu munitions ña nga koy jébbal jamono ji waa Israël ak i tamit seeni arme, bokk na ci aéronaval mi nga xamee ni teg nañ ko ci géej Méditerranée bi, lépp ngir soutenir Israël ci xeex bi nga xamee ne jamono ji ña nga koy xeex ak waa Hamas. Ñoom Washington sax jàpp ni ñi nga xamee ni faat nañu leen, maanaam ci victime yi, ñoom États-Unis am nañ ci ay doom. Ñu wax ci waa Afghanistan ak tremblement de terre bu doy waar bi nga xamee ni moom moo fa am. Bilan ba tamit ma nga fay yokku, ndaxte fi mu nekk ni nee nañu 2000 ak genn wàll daanaka ci doomu aadama ñoom ñoo si ñàkk seen i bakkan, suñu sukkandikoo ci autorité taliban yi. Jamono ji nag ña ngay wëy di amal ay opération de sauvetage ngir rek xool naka la ñuy gisee ay survivants ci dëkk yi nga xamee ni foofu la yëf yi amee. Ñu wax ci Cour suprême bu Grande-Bretagne, ñoom nag tey jii dinañu étudier projet d'expulsion migrants ca Rwanda. Tey ci suba lay commencé. Ñoom nag li leen boole mooy dañoo déggoo woon ak Rwanda ngir delloo ñi nga xamee ni dañu fa ñëwoon jaare ci yoon bu nëbbu, maanaam immigration clandestine, ñi dañu leen di delloo seeni dëkk. Loolu nag la migrants yooyu bañ ba jébbal mbir ma ca yoon. Ñu jeexalee ko ca Cameroun ak ay taw yu métti yi nga xam ne moom moo fa amoon démb ci ngoon, ba andi benn rupture ci benn retenue d'eau, ba tax na ndox mi yàq na fa lu bare bare ci quartier bu ñuy wax Mbankolo, nekk ca wetu, nekk ca jege loolu Yaoundé, 25 kilomètres. Loolu tax ba askan wi ñu ci bari nekk ci ay jafe-jafe, waaye fi mu nekk nii nag bilan bu leer génnagul ginnaaw ndox moomu ba mu fa amalee ay yàqu-yàqu, waaye li ñu nemmeeku ci ay nit yoo xamee ni kenn gisatu leen takku na lool, soxna Naata.
Jërëjëf ci xibaaru biti réew yu Cheikh Tidiane Diaw. Alors ci kanam, bu leen fàtte, dinañ ànd ak soxna Astou Diouf Sarr ci De quoi est-il le nom, mais vous l'avez deviné tout de suite, dañuy dem ci météo bi.